Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Ahibahil Khadim TV, ñoo ngi leen di santati bu baax a baax, leen jaajëfal. Ba tey ñu ngi ak yéen fii ci Touba Darou Khoudoss, ci kër Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, ci bésu màggalu ko 4 mars gi nga xam ne moom la ñu woote. Ngeen gis ci suba ba léegi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi ñëw ci barab bi di fi amal ay dox kaddu tànki nemmeeku, waaye di ziyaare si, waaye tamit di fasante si kóllëre. Ñoo ngi toog ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté kenn, muy borom xam-xam, waaye nekk koo xam ne mën nañ ne historien la, nekk koo xam ne bu ñu tuddee Daarul Xuddus rek xel nam ci jëmm ju tedd ji di Serigne Ahmadou Ndiaye. Tey mu ñëw ci bisu màggalu 4 mars gi. Serigne Ahmadou, ñu jox la rek kaddu ngir nga baaxee ko sunu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Ahibahil Khadim TV ci bés bu tedd bi, bisu màggalu 4 mars.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Moustapha Mohamed, ñu fi wuutu Serigne Mbacke Soxna Lo, ci bis bu rëy boo xamante ne ni njaboot gi yàgg nañ koo taxawee. Muy bis boo xamante ne ni buñ ko tuddee xel yëpp dana dem ci jumaa ji. Bis boo xamante ne ni buñ ko tuddee xel yëpp dana dem ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim. Muy bis boo am taarix ci yoon wi, muy bis boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci dolli pas-pas, ci dolli yitte, ci dolli farlu, gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax bis la boo xamante ne ni naalu mag wi nekk ci penc mi, nga xam ne sagub lislaam la, sagub Tuubaa la, sagub Sénégal la, sagub Afrique de l'Ouest la. Néegub Yàlla bu ñu toll bu ñu rafete bariwu fee gis. Ki nga xamante ne ni moom la suñ borom dogal mu amee ci taxawaayam di a Cheikh Mouhamadul Moustapha ci jamono yu jafe, te ñëpp xamoon ni bis bi jumaa ji ndénkaanul Sëñ Tuubaa, woote na ko ci jamonoom ci kaw ak nekkam, joxe ci ndigal, waxe itam ni képp koo xamante ne ni ci moom nga aju na nga joxe 28. Ku ko mënta joxe, ka yor sa kilifteef na la ko joxeel, bañ dajale ca lu toll ci 5 million. Mu binduloo sëñ Mbàkke Buso ab demande autorisation, ndax booba réew mi moomut boppam, ngir ni moom ñi mu àndal duñ xam mukk ak bëggam ci dara, du leen ñaan dara. Katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiini. Ñoom it ñu nangul ko ko ngir yàgg guñ yàgg ak moom te xamuñu ak bëggam. Mu jox ndigal borom Daarul Moxti ngir liggéey ba ñu tàmbali ko. Maam Thierno doon jëwriñu liggéey ba. Ñu tàmbali woon jumaa ji fii jullikaay bi bi nekk jëm barabu sëñ Issa Diène ba. 10 weer rek lañ ci liggéey. Ñu tàmbalee ci mois de weeru safar ba ca tabaski woo di 10 weer. Ñu tàmbali liggéey ba mu xaw a am ay jafe-jafe, sëñ bi ni nañ ko teg ci suuf. Waaye dénkoon nag taawam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni ko jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Sëñ Moussa ni toog naa maag sëñ Tuubaa képp, Yàlla di sunum ñetteel. Sëñ bi wax ma ni ma defal naa la sam xel muy sa ndigal, lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am bu ci waxtaanate ak man am nga ci ndigal. Loola nag moom la sëñ Modou gànnaayoo laxasaayoo ginnaaw boo xamante ni nii tubaab yi résilié nañ autorisation bi ñu mayoon sëñ bi, nga xam dañ ko suspendre ci le 4 avril 1927. Kon sëñ bi bi muy dem bàyyiwu fi këyit gu mën a tabax jumaa 1927, ndax le 4 avril 1927 la ñu résilié, la ñuy suspendre autorisation bi. Sëñ bi dem ci le 19 juin 1927. Ginnaaw nag la sëñ Moussa laxasaayu rek bëggu sëñ Tuubaa gi, def ci yëpp itam nag ngir rek jumaa ji taxaw. Waaye tubaab yi caay-caay gi leen Yàlla bindee ak gàllankoor gi ñu gàllankoor lislaam tax mu jafe lool, ndax dañ ko mujj xamal ni ko jumaa ji mënee su ko liggéey te yoonu saxaar amul, te liñ jëmoo woon ak Sëñ Tuubaa yoonu saxaar bokku ci woon, te tàmbali woon nañoo liggéey ba.
Ba liggéey ba arrêté. Kon bu sëñ Moussa dikkaatee ñu bolliwaat ci beneen sart mooy gàllankoor rek la. Waaye sëñ Modou jël yitteem yëpp aj ko ci yoonu saxaar gi ba suñ borom dogal yoonu saxaar gi noppi, mu door a engagé nag liggéeyu jumaa ji. Woote waat beneen woote nag ni leen gàllankoor yi yëpp jeex na, liggéey bi sëñ Tuubaa bii laa dëgmal te deetuma koon gannaaw, lu ma waay jox danaa ko ci def, lu ma am danaa ko ci def. Ca la joxe sëñ ndigal sëñ Masamba ak Cheikh Mouhamadul Fadel ñu dem ca carrière ba ndokk taxawu jóg. Ci la 4 mars 1932 lañ tàmbali gas fondation ba. Tegu xeero mi ngi mekkoon ci la 25 mars 1932. Mag ñi tàmbali liggéey lañ daan wax, tàmbali liggéey nga xam ni te daaj nañ sees bi, gas pax yi, loolu la 4 mars la tàmbali. Waaye tegu xeeroo moom la 25 mars la 1932, di fukki fan ak juróom-ñett ci diggu Tabaski. Sëñ Moussa xëy ànd ak bokk yi ñëw foofu yi ci barabu jumaa ji, dugg ca biir pax ma teg xeer wa génn. Ba mu paree julli na fa tisbaar ci teewaayub Cheikh Mouhamadoul Bassir, ci teewaayub sëñ Massamba. Bis boobu nag bis la boo xamante ni nun ñëpp war nañ koy bàyyi xel, ndax sëñ Moussa 1932 bi muy teg xeer boobu ay atam bëriwut, ndax bi muy wuutu sëñ Tuubaa 1927 40 ans la am. Kon juróomi at a ci toppaat muy 45 ans. Mu semb loo xamante ni nii fi mu doon ni comité bépp noo ciy teg suñu loxo te taxagut nu romb fa mu tolloon. Te liggéeyu jamaa ji dong doonul woon yitteem. Dëkk baa ngi nii, buñ tuddee Ndakaaru tudd ko, moo ko titre foncier mu ne ci turu Sëñ Tuubaa. Te bi mu koy def boobu amul aw yoon, jegewut dëkk bu mag, géej amu fi, amul dex, pétrole feeñu fi, jamaa feeñu gu fi, nanguwut mbay, climat bi neexul, amutum ndox. Waaye teewut nit ñi dalaf dalaf yi ñëpp wut si Touba, dara warlu ko loolu sëñ Touba mi fi tëdd. Te loolu bokkoon na ci li ko sëñ bi dénk mooy naa dem Touba te bu xat damm. Kon dikku sëñ Touba Touba moo tax Touba mel nii mu mel. Loolu liggéey bi sëñ Moussa, te yooyu ci at yu néew la ko def. Loola nag ñun ñëpp war nañ cee roy ci gën a yokk suñu yitte, gën a yokk itam sunu farlu, gën a yokk sunu taxawaay ci liggéeyal sëñ Touba, te xam ne liggéeyal sëñ Touba rek am njëriñ, ndax loolu la histoire dese di ko waxtaane ba nëga ni, te ba mu ko defee yàgg na. Taxawu njaboot gi itam, muy njaboot gu ndaw gi fi sëñ bi bàyyi woon, ñu toll ci ñu taxawu leen, kenn ku ci nekk taxawu na la ba nga wuutoo sëñ Tuubaa, saw doxin wuutewut ak aw doxinam. Loolu itam ab taxawaay la bu am sëg. Nas yoon wi takk ko ba mu doon wenn say, wutal leen njiit loo xamante ni dee su ko watee carte, dee su ko couloir ci ay ruq di ko waxtaane kan moo war a jiitu. Waxtu wu ci nekk xam nañ ko te war a mën a toogee place bi, te ñim ko bokkal yéene nañ ko ko. Loolu itam ab nas la boo xamante ni nii suñ borom a ko dimbali mu jaare ci moom. Waaw, takk yoon wi itam boole ko mu doon say lenn lu ci nekk. Fenn fu ci nekk itam jëwriñ dafa newoon mu gën koo samp, gën koo soxal, kàddoom di wàcc ci moom. Loolu itam bokk na ci ay taxawaayam yoo xamante ne nii loolu mooy ndonol yoon wi, te loolu la ñu war a maase ñun ñëpp ànd di ko sàmm. Yal nañu suñu borom boole dimbali. Ñoo ngi ziyaare bu baax a baax bokki taalibe yi ñu fekk suñu bokki Ahibaahil Khadim yi, di ñaanal kilifa gi, kilifa njaboot gi, suñu borom taxawu ko ba li ko mag ñi bàyyi mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fu mag ñi doon mébét ak mboolem ñim ko bokkal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.